Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Fàttee sargal ak nuyoo Cheikh Abdourahmane Niang. Te xam ngeen ne ku ne Daaru ne Ñangeen, te kóllëre googu ba léegi moom ci lay xëy, ci lay gont. Ñang Baala, ñu lay dalal bu baax. Ñang, dalal ak jàmm, ñu lay tatagal bu baax te di la sagoo, di la béggee bu baax a baax a baax.
قائل في محكم تنزيله: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Bokk jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di ci jiital alxalifa Seydina Aliyun Siise ayyadahu llahu wa nasara, di ziyaar bu baax ak Cheikh Abdourahman Ñang ak mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci béréb bi, ak magi taalibe yi nga xam ne bu woote bi agsee fii dox nañ ci jéego yu rëy, muy Seydina Souleymane Ñaan ak Cheikh Moussa Touré ak ñi mel ni ñoom ak ñi ñu tuddul ñépp. Alhamdulillah, mbokk yi, jataay bi xam ngeen ne li ko waral du dara lu dul ziyaara. Ziyaara boobu li ko jur du dara lu dul ak cant. Cant gi li ko jur du dara lu dul li nu sunu borom sas te mënuñ koo ñàkk, ñu daje ku ñu ko defal ba sunu xol fees ci loolu, ñu ñëw di sant, di ziyaare ngir bëgg a yokk ca loola. Loolu mooy lan? Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Binduma nit ak jinne lu dul ne ñu may jaamu rek. Te jaamu googu daf koo bëgg, dafa bëgg nit ñi teg ko ci xam. Moo tax boo ñu Yàlla santee ne na ngeen ma jaamu te sellal jaamu gi, doo mun a sellal jaamu gi lu dul ne dangaa xam, te doo mun a xam lu dul ne dangaa daje ku xam te man laa xamal. Borom bi tabaraka wa taala mi yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf ko ne toppal yoonu Ibrahim, ittabi millat Ibrahima hanifan, toppal yoonu Ibrahim bu jub woowu. Lu tax yoonu Ibrahima jub? Parce que wa ma kaana min al mushrikin, bokkut ci ñuy bokkaale Yàlla. Mbokk yi, kon gannaaw taal nit ki, jullit bi jóg wuy, jóg wëri ku ko yóbbu ci Yàlla, jóg wëri ku ko xamal Yàlla, jóg wëri ku tax jaamu Yàlla mën a sell, daf koo war. Saa su dajee ku ko defal ba mu yëg li mu bëggoon mar ko am na ko, dëgg-dëgg ko cant war na ko. Te suñ borom tabaraka wa taala, pour nit xam ne dafa war a wuti ku ko xamal Yàlla, pour nit xam ne dafa war a wuti wasila, pour nit xam ne dafa war a am kum topp roy ci moom ngir mën a am njubam googu, Yàlla moo ñu ko wax. Suñ borom dafa tudd ay yonentam yu bari, daal di ne ulaika allazina hadahumullah fa bi hudaahum iqtadi. Ñii la Yàlla jubal, roy leen seen jub gi. Mu mel ni yow soo bëggee jubi, Yàlla dalay waxaat kan ngay wuti. Mu ne wattabi sabila man anaaba ilayya, seetal yoonu ki nga xam ne ci man la jëm si, nga dem ca kooka nga topp ko. Mbokk yi, topp nit ku baax ngir bëgg a dem ci sa borom moo lay jox ngërëmal Yàlla. Alquran moo wax loolu. Yàlla moo wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal jullit ñi ne leen in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, bu leen sonn, da ngeen di fexe ma topp ma man, su ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen. Mbokk yi, déglul wax ci bu baax. Bu ngeen bëggee Yàlla, waxul toppi leen Yàlla. Bu ngeen bëggee Yàlla, topp leen ma. Kon bu ñu la toppee, yow yaa ñu waroon a bëgg, waaye mu ne bu ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen. In kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni. Mbokk yi, Cheikh Moussa, bu fekkee Yàlla da ko indi ci jamono, jox ko lim ko jox.
Xamal ko lim ko xamal ci coobare boppam, jaarale ko fi mu ko jaarale comme ni mu ko waxalee boppam. Li Yàlla yoor xayrul aalamiina ca Makka, mu yoor ko sama sang bi Serigne Touba ca Touba, mu yoor ma ko fii ci Daaru, mu yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël, te kanam kanam rekk la jëm. Mu ne ku mu neex kanam la jëm, ku mu naqadi kanam la jëm. Démb ma ne sang bi Cheikh Modou ndaxam bëggul sax kenn naqari am ci naqar, daa bëggoon ñëpp am ci neexaat lu neex. Waaye nag ku bañ jëf ji suñ borom faaw nga am naqar, ndax li Yàllay def te Yàlla du la laaj, du la tàggu, te coobareem lay defee, bu fekkee jëfam du la neex ci naqar ngay dëkk. Moo tax Sëñ Tuubaa bindoon ne xuluubu man lam yuhibbuuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu wala baaba. Te mbokk yi, seetal baat yi yëpp bi ko Yàlla di wax, dafa wax ne maa koy jox ku ma neex. Yuutil hikmata man yasha, yaxtasu bi rahmatihi man yasha, qul inna al fadla bi yadillah yuutihi man yasha. Yow loo ci mun? Kon Yàlla moo yor loolu ci loxoom, mooy tànn ku ko soob ci jaamam yi mu jox ko ko. Bu tànnee ku mel ni Cheikh Moussa jox ko ko, jaarale ko fi mu ko jaarale, te muy fa mu ko doon jaaralee ci ñu njëkk jëm ca Aadama ba léegi. Ba Aadama Yàlla yónnee sunu am Aadama ci suuf sii ba suñ jëmmi Yàlla tey jii, soxlawul ci ndaw yi dara, maanaam ndaw yi muy yónni du dara lu mu leen sant lu dul ne ñu woote jëme ci Yàlla. Taalu ila kalimatin sawain baynana wa baynakum alla na'budu illa Allah. Moo tax Cheikh Moussa moomu nag bi mu ñëwee, waykat ba wax ne waqad ataa daaiyan lillahi xaaliqina maa tamassuki bi tawxid zil qiyami. Moom dafa ñëw, moom Cheikh Moussa, woote jëme ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy ku ñu bind, waaye mu jafandu ci tawxiid ba mu jëg dundam lépp lu mu mën a wax rek ba daan dénk naa leen tawxiid, ndax tawxiid mooy yoon wu jub wi. Nit ki bu amul tawxiid lu mu def du baax, lu mu def rek du baax. Ndax lu tax? Mooy Yàlla daa wax ne saa yoo ma booleeg dara, mu ne man doylu naa, damay bàyyee kooka la nga ma booleel. Kon tawxiid rek moo la mën a musal. Bu ëllëgee lépp loo doon def te jëmmi Yàlla ji ak keneen tax wala leneen du dul Yàlla tax, bu ëllëgee Yàlla dalay wax ne demal ca kooka mu fay la, ndax moom nga doon defal. Looloo tax Cheikh Moussa doon woote tawxiid. Moo tax mu ne qad yantafi kulla shirkin baana aw bidain kama nafa kulla Jahlin amma aw wahami. Mu ne Cheikh Moussa mooy koo xam ne dafa ñëw dàq lépp luy bokkaale, luy bokkaale Yàlla mu dindi ko ba mu set, luy bidaa mu dindi ko ba mu set, naka noonu mu dindi ak réer goo xam ne dafa dajoon kapp ci nit ñi ak def defle di xalaat naa ndax Yàlla nii la wala nële la. Cheikh Moussa ñëw far loolu ba mu set. Nga bëgg a xam moo taxoon ba muy misaal sëriñ sa, muy wax sëriñ bu mujj bi mooy sëriñ bi lay wax ne nii lañ koy xamee, te kooku mooy sëriñ bi lay omat yóbbu la ci Yàlla ba nga àgg ca. Cheikh Moussa moomu nga xam ne moo ñu dindil suñu mar googu ñu maroon, te maruñ woon dara lu dul am leeru Yàlla man caa naan ba àgg ca. Kooku mooy ki nga xam ne moom ci moom la Yàlla ballalee ilmu maarifatu billaahi. Te mbokk yi, xam-xam bu am solo la boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne walam azal munzu aqaltu taaliban taaliban maarifatan billahi jalla taiba. Mu ne bi mu ko bëggee fa jultu bayna al ulamaai wal awliya. Mu ne man mosuma dëñ keroog ba ma yeewoo ci samam xel, mosuma dëñ di sàkku maarifatu billaahi. Tey tuub nag jamono bi nga xam ne dund naa koo te fekk aw ma maarifatu billaahi. Mu ne waaye bi ma ko bëggee maa ngi wër ci diggante ulamaa yi ak awliyaa yi ngir mën a am ku ma jox maarifatu billaahi tabaraka wa taala. Kon mbokk yi, xam-xam boobu farata la ci nit pour mu wuti ko, ndax li nga xam ne mooy defar sa jaamu Yàlla, li nga xam ne moo lay jubbanti, li nga xam ne mooy tax nga baax, loolu yoon la, farata la ci yow pour nga dem sàkku ja xam-xam boobu. Kon bu ñu dajeek Cheikh Moussa mu jox ñu ko, dëgg-dëgg li ñu war mooy lu mel nii, mooy ñëw wan ko ne sant nañ la, ñu ngi lay ñaanalaat, ñu ngi lay ñaan ndollal ci li nga xam ne moom nga ñu def. Te mbokk yi, ndollal yi du dara lu dul sax ci baat bi rek. Baat bii mu ñu jox, buñ ci saxee di ko tudd guddeeg bëccëg, saa su ne yokkute di am. Su ko defee nag, yow bi la Yàlla dimbalee wala bi la Yàlla santee ne demal nga uti ku la jokkale ci man, yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jaahidu fi sabilihi laalakum tuflihun. Ey yéen ñi gëm Yàlla, xanaa kon julli yëpp dugg nañ, ragal leen Yàlla.
Taqwa mooy li ëpp solo ci nit, waaye bu la Yàlla joxee ñaar yooyu ba noppi, daf sala la soo ko wax fi'lul amri, digal la ne la wabtaqu ilayhil wasila, dama la nga sàkku ji wasila. Wasila mooy lan? Mooy li ngay jokkalikoo pour mën a àgg ci fi nga bëgg a dem. Su ko defee loolu moo lay yóbbu nga dem tànni seyxu murabbi pour mu yar la. Mbokk yi, seyxu murabbi lan la war a def ci nit? Mooy daf koy yar, jëlee ko ci xaal, yóbbu ko ci beneen xaal. Te mboolem yarkat yi ca la ñuy yar, loolu lañ ci bëgg. Mbokk yi, buñ la joxoon xar mu ndaw mbaa fas bu ndaw, li nga bëgg mooy mu jóge ci tuuti waayam gii dem ci am doole, mu jóge ci ràggam gii dem ci suur. Loolu murabbi di def ci sëriñ, ci taalibe. Kon yow mi nga xam ne yaa jóg pour bëgg a wuti ab sëriñ, Sëriñ Tuba dañ lay wax ne la da ngay dem nga jàpp sëriñ boo xam ne yarkat lay doon, mursid lay doon, te bëgg-bëggam mooy lan? Mooy omat jaam yóbbu ko ci pays borom bi tabaraka wa taala. Yow mi wuti it nag na loolu tax a jóg. Yow mi jóg, li la war a tax a jóg mooy lan? Mooy daje ku mel noonu, ku mel ni Cheikh Moussa, nga xam ne dalay wax ne wooteelu ma mot xaraja, wooteelu ma askanu ciise, wooteelu ma kenn, ki Yàlla, Yàlla mi ñëpp doon wooteel lay wooteel. Bamba nag mooy sama wasila, waaye Yàlla rek mooy ki ma moom. Yàlla mi sàkk asamaan si, sàkk suuf si, sàkk jawwam ji, bind doomu aadama yi, kooka lay jaamu, kookay sama borom. Loolu mooy lu leer nañ nga xam ne loolu la Cheikh Moussa doon doxal. Moo tax Sëñ Tuubaa di la wax ne man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarki al aada. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a àgg ci sa borom tabaraka wa taala, da ngay jafandu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ko nu ma koy defee? Mooy da ngay dem nga takkoo koo xam ne topp Yàlla rek kay mbiram, koo xam ne du jeng mukk ci zahir ak baatin. Dama ne Cheikh Moussa fii la wax ci pencum daaru, ci kanamu àdduna yëpp, ne mosuma mooy Yàlla. Kon kooku jengul ci zahir, jengul ci baatin. Mooy jëmm joo xam ne zahir jamu ko, aqiqa jamu ko. Mooy jëmm joo xam ne ni xam-xam bi leeree ci moom, ni xam-xam bi leeree ci moom, noonu la ko doon joxeñe, waaye noonu la jikko ji leeree ba boo buggee roy jikkoom sax, moom rek boo ci yemoon da ngay sell, ndax jikko ji rafet ji ko Yàlla jox. Kon sëriñ bi war ngaa ut koo xam ne daf lay yar ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa da doon wax ne ñëw leen ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla. Ndax sama jaamu gi dama ci am soxla, seen jaamu gi ngeen am ci soxla. Kon kooku mu ngi lay yar ci xam-xam, waaye boo paree nga jaamu Yàlla. Ndax dafa doon wax ne xam-xam bi, Yàlla du nangu sa jaamu lu dul ne da ngaa xam. Te loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci hadisul qudsi yi: taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Moo tax ma ne yell na mboolem doomu aadama yi, mboolem jullit yi, ñu wuti sëriñ bu leen jokkaleeg seen borom, sëriñ bu la àggale ci sa borom. Loolu dafa war. Sëñ Tuubaa wax ji ma wax sànq ne nee na mosuma dëñ di wër di sàkku xam-xamu maarifatu billaahi, ànd ak di tuub li ma dund te weesuwuma ko, te awuma ko. Ma ne loolu mooy wax ji Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li zanbik. Mbokk yi, laxza bu gën a tuuti bu ko nit ki dundee ci jaayil, saa su gindee koo rek dana yëg ne dund na ci lu mu warutoon dund, mu tuub loola. Moo tax ku xam ku nekk rek rëccu nga diir bi nga xamutoon, foo nekkoon ba xamuloo. Te mbokk yi, kenn du am lay fekk yaa ngi gis mursid, fekk yaa ngi gis ku la xamal, lay amul. Sëñ Tuubaa nag nee na bu fekkee dajewoo mursid boobu nag, fa taktafi bi ma nasa xiyaaru salafi, te mooy shariatu nabi. Boo dajewut ak mursid la la wax. Waaye mbokk yi, xam nga lu xew léegi mooy mursid yow yaa koy xalaatal sa bopp ne diwa ko war a doon, te diwa ko war a doon du yow, du yow yaay tànn ki ko war a doon. Yàlla mooy tànn ci njabootam, ci aw nitam, ku ko soob mu def ci moom la muy def ci moom, ba pare yebal ko ne ko demal nga woote. Mbokk yi, Yàlla yebal na li ñuy téere yi jàngale xaqqa dun 120,000 ak 20,000 4000 ci ay yonent. Ñu ne waaye yooyu yëpp 313 rek la ci def mu ñu mursal. Mu ne waaye ñoo ñëpp 25 dong la tudd ci alquranul karim.
Wàccee na lu ma 100 téere ak nangami téere, waaye yi am ñëwent yi Yàlla jox ci ñoom téere matuñ 10 yonent. Kon ci lu ñu doon wootee tawhiid. Yàlla buy wax ci Alquran, wazkur fi kitaabi Maryama, xam nga ne Maryama du ab yonent, te it wàccewuñ ci moom téere. Kon kitaab boobu lan la? Kon Cheikh Moussa lam tontu woon nit ka ne ko samay téere ñoom dañuy dox ak ko wax, dëgg-dëgg téere yooyu lu wér la. Te it ku bëgg a xam lépp lu làmb ci téere yi, boo dajeek ñooña da nga xam. Kon moo tax Cheikh Sëñ Tuubaa di la wax ne fasluk ala yaday murabbin naasihin yaquudu lil ilaahi bin nawaasihi, fa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihi infasal. Mu ne na nga sóobu nag ci loxoy yarkat boo xam ne ku laabiir la, mooy yarkat boo xam ne du la gëlëmloo, yarkat boo xam ne du la togg ay coono, yarkat boo xam ne la tax a ñëw ci moom rek lay def ci yow, te su pareeg yow demal la lay wax. La Cheikh Moussa waxoon, def naa leen xam-xam bi, dem leen ngeen jox, ngeen tasaare ji ko. Ku bëgg a dem fenn foo xam ne amoo paas, ñëwal ma jox la ko. Mu ne waaye fu ngeen mën a dem ci àdduna, saa su ngeen dajee ku leen jox lu gën lii ma leen jox, bàyyi leen li ma leen jox te jàpp ca loola. Mbokk yi, murabbi noonu lay def. Da lay wóor ne li nga bëggoon a def ci dongo bi def nga ko ba pare. Kooku am nga ci moom yaqin ne soo ko nee lu gën li ma la jox, soo ko gisee jëlal, dana dox ba àdduna daj, du mos a gis lu gën li nga ko jox. Xanaa kay kum dajel bu génnee nga génnee, mu xam ne li mu yor moo gën li nga yor, bu fekkee bokku leen, bu dee bokku leen lu ngeen yor. Te ki nga bokkal loo yor yaag moom jarul bàyyi li nga yor. Ki nga xam ne it natt nga mu wóor la ne li nga yor a gën li nga yor, lim yor, jarul laa bàyyi li nga yor. Kon boo joxee nit ki li nga xam ne wóor na la ne moo gën ci moom, moo wóor na ne moo gën lépp lu mën a am ak kum mën a dajal, da nga ko naan demal, saa soo gisee lu tane lii ma la jox, demal, ndax yow defaru nga doon wut, may di nga defaru rek laa bëggoon. Su ko defee kon murit bi nag mooy ki sóobu ci Yàlla. Yow mi nga xam ne da ngaa dem ba yëg ne Alquran nee na la util sëriñ, nga jóg di ko wuti ba daje ku mel ni Cheikh Moussa mii. Cheikh Moussa nag bu ma ko tuddee jamono yi, ñi ko fi nekkal ci jamono bii ñëpp ñoom laay wax. Jenn jëmm laa koy jox, ndax su ma tuddoon kenn rek keneen ki dégloo wala ñuy wax war naa tudd ko. Waaye su ma nee Cheikh Moussa, képp ku nekk koo xam ne kii muqaddamam nga, seexam nga, di woote ci yoonam wii, jëmm jooju laa joxoñ ne may Cheikh Moussa. Ma ne yow mi daje ku mel noonu, dañ lay dénk bul sànq say waxtu. Mbokk yi, am murit du sànq waxtu. Baatu murit bi nag faw ñu di ko leeral léeg-léeg. Xam ngeen Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi woote yoonu murit, téere yëpp ak nettalikat yëpp ak déglukat yëpp ci taarixu Sëñ Tuubaa wax na ne, wax nañu ne dafa toog ba jëmmi bis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Ey, ñii ñëw ànd ak yow, ñii nekk ci sa ron, nang leen yar ci yéege seen yitte dem ci Yàlla, waaye bu leen yar ci jàng rek. Mel na ni mbokk mi, loolu moo ñu dal digganteeg li sëriñ bi doon wax léegi, ndax bu doon Omar Cissé moomu doon wax tey lii nii, baxsu la boo xam ne bi muy def licence ci droit islamique ci la ko def. Kon bu fekkoon darsu kese la, duñ ko taaj ci plateau boo xam ne haqiqa lañ fa bëgg koo ko fa wax, maarifatu billaahi lañ bëgg koo ko fa wax. Kon mu ne ko yaral say nit ci bi himma, waaye bu leen yar ci darsu faqat. Mu ne keroog ba mu ko ko waxee, keroog la dajale mboolem dongo yi, ne leen képp koo xam ne jàng rekk la taxoon a jóg, xoolal sa bopp wala nga seet foo ko defee ji. Waaye koo xam ne nag samay dox, sama dox nga bëgg a doxee, te man sama dox mooy nam ma dem ci Yàlla, ku bëgg a dem ci Yàlla ñëwal ñu dem, kooka mën naa toog ñu dem. Loolu moo indi baatu al muridu, man araada ila llahi fal yati ma'i. Képp ku nam ma dem ci Yàlla, ñëwal ànd ak man. Kon waa ji bi mu ñëwee boobu la tudd murid. Ki jóg ñëw ne man ñëw naa, kooku moo tudd al muridu. Muridu googu nag Sëñ Tuubaa laafa ko ci dara lu dul baatu Allah, muridullahi, loolu la wax. Kon ki nam ma dem ci Yàlla, ndax yow yaa ne ku nam ma dem ci sa borom ñëwal, ki nam ma dem ci Yàlla ñëw, dara waral lu dul omat ko yóbbu ko ci Yàlla. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu ba mu jàkkaarloog moom daf ko ne tànk bu Yàlla laa topp, Ba ci sa buntu kër gii, tànk ba nag daf maa réer. Soo ma wanee fu mu génnee rek ma génn, ndax man moom rek laay wut. Bu fekkee génnut fenn, fii la des nag, jàpp naa ci yow ndax nga yóbbu ma ci moom. Moo tax nettalikat yi dañuy wax ne Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daf ne Cheikh Ibra dafa bàyyi juróom ngir ma jàpp ma, mayit ma defal ko ci juróom yooyu, juróom yu gën yooyu. Dafa bàyyi boppam jàpp ma, bàyyi bokkam jàpp ma, bàyyi alquran jàpp ma, bàyyi yonent bi jàpp ma, bàyyi boromam jàpp ma. Mbokk yi, lu diis la ci wax nag, waaye ñu déglu ba mu koy firi. Mu ne bi mu bàyyee boppam jàpp ma, ma defal ko ci boppam lu mu mënalut boppam. Bi mu bàyyee ay bokkam jàpp ma, ma sàkkal ko bokk yu gën ci moom ay bokkam. Bi mu bàyyee alquran jàpp ma, ma def ay waxam muy alquranul karim. Cheikh Moussa wax na fi ba tàyyi ne foore su jàng ñëwal, lu ma la wax boo ubbee téere ba fekk ko ca. Kon def na ci moom loo xam ne ay kàddoom mooy alquranul karim. Mu ne bi mu bàyyee yonent bi jàpp ma, ma def ko muy mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu bàyyee boromam jàpp ma, ma merale ko, ma jubale ko boromam, mu déggoog boromam, bay waxanteeg boromam. Dégg ngeen léegi nettalikat yi ci moom sax ci taarix dañ naan Cheikh Ibra daan toog rek ne ay Yàlla mbaa jàmm nga am. Kon kooka jàpputoon Sëñ Tubaa ngir yem ci Sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa xam na ne kii bàyyiwul boromam ngir yem ci man, waaye bëgg a dem ca boromam la bëgg. Te loolu dal na Sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa buy wax ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma omat yóbbu ma ci Yàlla, dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammad li samadi. Xam nga Yàlla joxañ na ma yonent bi. Bi mu agsee, yonent bi dafa xam ne Yàlla yabalu ko fii pour sama jëmmu. Dafa bëgg ut, daf koo bëgg a utal buntu, waaye boppam a tax mu yebal ko ci man. Moo tax mu ne wa qaadani Muhammad li samadi. Wa qaadani Muhammad li samadi. Ndax xam Yàllaa ko yebal ci moom de, kon cawaay fa la ko delloowaat. Moo tax Cheikh Ibra, wéykat wu fa dafa doon wax ne ba mas nay listixaar, Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raase ko jox ko say pexe. Ba mu ko gisee nag, nan la Bàmba def? Mooy delloowaat ko ci boromam, jubale ko ak boromam. Ci lan, ci fan la ko jaarale? Ci kalimatu laa ilaha illa Allah. Baat boobu la ko jox, waaye di ko ko waxloo, waaye xamal ko ko it nag. Ndax ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa bind na ne mbootum laa ilaha illallah xóot na lool, waaye nag dañ koy xam ndax duñ ko bind ci kayit. Xanaa kay nañ koy xamee, foofu la problème bi nekk. Mooy fa man yurid kasfa la si tadammana yutalliqu dunya talaqan bayina. Képp koo xam ne bëgg nga ñu wuññil la li nga xam ne mooy secret bi nekk ci baatu laa ilaha illallah, da ngay fase àdduna fase gu wér gu bir. Waaye doo ca yem de, da ngay takkoo koo xam ne daf la koy xamal, nga jaayanteeg moom ngir mën a am loolu. Mu ne waaye kooka nag du ko def ci yow mukk ci ak soriwante, doo ko amit ci dàggsante, doo ko amit ci werante. Loo koy am mooy mujaahada, jihaad ak sa bakkan, topp sëriñ boobu, seexu marabi boobu, te doo am tànn ci kanamam. Mbokk yi, taalibe yi nañ xam nu ñuy wutee Yàlla, waaye sëriñ si it nañ teg taalibe yi ci ni ñu war a yaree nit bu boo ko joxee Yàlla bu jëriñoo. Ndax mbokk yi, nit dina xam Yàlla ba noppi ëlbatiku mujj doon leneen ngir yàqute. Xam nga lu koy waral? Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa mas a wax taalibe yi ne leen, taalibe buy do, mu ne ab taalibe bu sóobu ci yoonu tarbiya dafa mel ni liir buy nàmp ci loxol ndeyam. Mu ne liir bi toll ci nàmp, benn loxo doyu ko bu dul loxol ndeyam bu jooyee, te it meewu ndeyam rekk ko doy dund. Mu ne yéen nag am ngeen ndey ju bari soow te ñeme nàmpal. Ak jërëjëf Cheikh Moussa, ndey ju bari soow te ñeme nàmpal. Mu ne waaye bu ngeen nàmpee ba fer, bu leen lekk suuf, ndax lekk suuf day feebarloo nit, te feebar sabab la ci dee. Waxul na feebar day rey de, na feebar sabab la ci dee. Mu ne lekk suuf gi ma leen di aaye nag mooy bëgg àdduna. Mbokk yi, maa ngi wax démb rek ci gone yi ne leen péyu Yàlla bi dafa bëri teraanga boo ca àggee. Waaye teraanga yi nag, kii soog a ñëw bu ci yamee ba doyloo ko ba tee ko àgg ca buur ba, day perte, parce que taxu ko woon a jóg, buur bee ko taxoon a jóg. Foofu la jamono bi, foofu la woote bi toll nag fi mu ne nii. Fi ko ñii jële woon, bi ko ñii di jël fa mu tolloon ak Ak fii mu toll bokkutul. Fii barke da cee wuy si. Nee naa bu neexee waa dëkk bi ak bu leen naqaree ci yem, bu neexee dongoy da Baay Faal yi ak bu leen naqaree ci yem, lépp luy zahir luy taaral dëkk ci lislaam wala ci àdduna dana am fii ci daaru. Ci tombe loolu nag, bu mu fàtte mukk li sos lii, mooy suus ba, maanaam cosaan ba. Cosaan bu mooy lan? Mooy yóbbu nit ci Yàlla. Cosaan bu mooy lan? Mooy xamal nit Yàlla. Cosaan bi mooy lan? Mooy yar ruuxu doomu aadama ba mu mën a xam wala ba mu mën a set set wecc diggam ak boromam. Parce que ruu Yàlla da ko sàkk ci leer. Dañuy wax ne jëmmu nit a soxsu bi, maanaam bu ñuy waxee soxsu mooy lu taxaw lu ne, yow mi taxaw dafa am ñaar yu la seq ba tax la fee nekk, muy arruu ak aljasad. Benn bu si nekk nag dafa am fu ko Yàlla jógee jëlee defaree ko ca. Yàlla dafa tabax jëmm ci suuf, sàkk ruu ci leer, def ko ci jëmm, jëmm soo ko mën a yëngatu. Jëmm jooju nag bi mu tëjee ruu ci biiram, ruux dafa bëgg a génn foofu ndax xam na ne ci lëndëm la nekk. Waaye bu ca génnee te duwut génn ko yar, jëmm day delluwaat ci suuf. Nan la war a def? Mooy day fipp moom di uti leer gam jógee woon, muy bëgg àgg ci boromam. Bu ca xasee am nag ba tarbiya bi ñor ci moom, li jëmm ji di li ruu gi di dox ci biir, loolu la jëmm ji di wari ci biti. Moo tax mbokk yi, Cheikh Ibra la waxoon na gaa ñi ne leen: yéen ñii de ku leen gis xam ne bu doon jigéen juy sëy ma ne da ngeen a war na lor. Moo tax tar bépp sëriñ buy tarbiya nit, bàyyee ko baat bi ne ko dee ko sikkar, bu la gëjee gis semaine, boo ko xoolee mu xoola rek dina xam ne waa jii mi ngi ci baat bi wala nekku ci. Dina xam ne lii mi ngi ci baat bi ndax wala nekku ci. Borom tey dañuy wax ne fira aynul jawaadi firaaruha, mu ne ki xam naaru góor dëgg, bët ba rek bu ko xoolee xam ne kii naaru góor la. Waaye ki xamul dara ci fas, bu xool bët ak xool tànk ci yam, du tax mu xàmmee naaru góor ak jàkkeer. Kon taalibe yi buñ sànq seen waxtu, ndax sànq waxtu baaxul ci taalibe. Dégg nga, dañoo wax ne borom xam-xam yi dañuy wax ne waxtu ci kii tarbiya wu dafa mel ni jaasi. Jaasi nag soo ci daggee wut rek, bu yàggee mu dagg la yow. Kon bul neenal sa waxtu ci dara. Cheikh Ibra Fall moom mi nga xam ne moo ubbi bunt bi, daf ñu doon dañoo jàngale ne bëccëg bi yëpp day yendoo xidma, guddi gi mu yendoo root ak sikar. Waaye xidma bi sikar si la daan àndal, liggéey guddi bi sikar la daan àndal. Kon waxtu wu ñuy neenal amul. Dégg nañ ñun ñëpp ci wax si Abdul Ahad Mbàkke mu ne xaar ba guddi nga defar sab lal, simmee ko ne damay tëdd, ub sa buntu gannaaw Sëñ Tuubaa la xew. Man ne mos naa toog ak góoru Baay Faal gu mag goo xam ne at mi Sëñ Tuubaa wàccee liggéey lañ ko jébbal Seex Ibrahima, mu laxasaayu ci moom 3 at. Keroog ba ñuy wax ba mu ne ma nii, yëkkati mu bam mi ne ma xoolal sama laxasaay, diirum 3 at tekkeekuwul ba léegi mu ngi ñuul ci ndigam li. Pour ñu xam ne yoon wi li ko sos lii la. Sëñ Tuubaa balaa moo tabax dafa am lum dindi. Te it loolu mooy yoonu tasawuf. Tasawuf ñetti étape la. Ñaari njëkk yi mooy a taxalli ak taxalli. Mooy nit ki day simmee ko ca lam nekkoon. Dafa am loo ne loo gëmoon du loolu, dafa am loo jàppoon du loolu, dafa am noo doon defee du noonu, dafa am foo jàppoon Yàlla du noonu. Ma ne ñu bari ci jullit ñi ñu ngi jàppee Yàlla ci kalaasu ibtidaay yi, ci xale buy soog a jàng, ñu naan ko allahu rabbi. Ñu bari ci jullit ñi seen gëm ci Yàlla mu ngi yem ci Yàllaa bind asamaan, moo bind suuf, moo ma bind, moom muy wërsëgal gi sax dañ koy waxaale, waaye gëmuñ ko. Parce que ku nekk jàpp na ne sa wërsëg sax su manqué wala li nga doon wut am lu ci manqué, da ngay jàpp ne am na nit ku ci dugal loxoom. Bu baree sax nga teel a am alal, da ngay jàpp ne am na ku ci dugal loxoom parce que sëriñ diw ma def nangam. Kon moom muy wërsëgal gi sax baat la bu ñuy génnee, waaye gëmuñ ko. Loolu taxoon Alquran waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Mu ne boo laajee yéefar yi ne leen kan moo bind asamaan ak suuf, dañ naan la Yàlla. Foofu rek lañ ci yem. Yàlla nag li mu bëggoon mooy Yàlla moomu nga xam ne yaa ngi koy tudd saa su ne nga xam ko bu baax, ndax yow la def xalifa ci kaw suuf. Yow la def xalifa ci kaw suuf. Comme yow la def xalifa ci kaw suuf nag, sa yitte yëpp mooy war a mooy fexe ba delluwaat ci moom Yàlla moomu, bañ a xaar bañ tànk la, bañ tëkk la, tënk la, laxas la ne ñu ngi koy dellu jébbal boromam. Jébbal sa borom, mbokk yi, dafa am lu koy jiitu, mooy nga jébbal sa bopp sa borom. Su ko defee yow taalibe boobu, borom xam-xam yi dañuy dénkaane ñu ne yow mi sóobu ci yoonu Yàlla, war nga saa su nekk ngay nekk ci topp Yàlla, bul génn mukk daayiraab topp suñu borom tabaraka wa taala. Te loolu mooy lan? Mooy da ngay fexe di saxoo saxoo zikar. Mbokk yi, Cheikh Moussa yàgg ngeen a dégg mu naan a zikru fikru tawhid. Zikar ab taalibe da koo war a saxoo ci làmmiñam. Saxoo gi nga koy saxoo ci sa làmmiñ, di ko xalaat ci sam xel, loolu moo koy saxal ci sab xol, tawhid soog a am. Ñetti étape rek la: làmmiñ wee koy tudd, xel mee koy xalaat, mais xol bee koy fas. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax foofu naan fa kullu man dakaraha mu'taqida madmunaha daqala jannata xada, parce que pas-pas bi xol la. Xol boobu nga xam ne mooy fas zik, mooy fas baat bi, xol boobu la Yàlla wax ne bu ëllëgee lu ma waaye indil lu dul xol bu set du ma ko jël. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Qalbin salim nag duwul na ñu naan waa ji ne ku baax xol la parce que moom fu mu fekk fu mu toll mu ngi ree, waa ji ne ku baax xol la parce que du mer, waa ji ku baax xol la parce que nangam. Déedéet, xol bu salim mooy xol boo xam ne Yàlla rek a ca ne, parce que sunu ma dafa wax ne xolu doomu aadama moom sama dëkkuwaay, lu ma fekk bàyyee ko ko. Moo tax Yàlla alquran waxoon ñu ne maa jaala laahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Yàlla neen defaluma leen ñaari xol ba bii di bëgg lii, bii bëgg lii. Benn xol laa leen jox, Yàlla ngeen di bëgg, ci Yàlla la lépp ne, lépp lu ngeen bëgg foofu la leen di fekk. Waaye xol boo xam ne danga ciy bëgg Yàlla, bëgg ci leneen, bëgg ci àdduna, Yàlla nee na boobu xol bu nu ma faa nekk. Nee na li may ëpp asamaanu suuf yépp nag xaj naa man ci xolu doomu aadama bu ma gëm. Kon dafa war a saxoo zikkar. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu zikri zil jalaalil maliki. Murid bi sóobu, li gën ci ñam bu muy dundee mooy saxoo zikkar. Mbokk yi, képp ku jaar ci tarbiya ñu jox la baat bi nga di ko sikkar, toll nga jamono boo xam ne ñi nga bokkal lekk sax duñ la wax kaay lekk, ñi ngay bokkal ndab li duñ ko taaj ndab li sax bañ naan oo leen diw. Toll nga jamono boo xam ne buñ la noon yow lañ bàyyi lekk ji sax nga romb ko fa dem. Lu tax? Mooy li ëpp dund ci yow mu ngi dund, muy ruuxu gi. Ruux gi la sikkar di tudd Yàlla di dundal, ruux gi la leeru Yàlla di dundal, te yaa ngi koy dundal. Moo tax yëgoo xiif, yëgoo mar. Saa soo ko wàññee, xiif ak mar ñëw. Moo tax Sëñ Tuubaa waxaat ne awa amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, fa qultu dalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari, fa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitab. Mu ne saxoo zikar moo gën a rëy, moo gën a màgg lépp lu ab murit di tax di saxal, di def, di baril. Lépp loo mën a baril, saxoo zikar ko ëpp, moo gën a rëy loolu. Mu ne wax naa ko nag te faalewuma weddikat bi, ndax man soo ma laajee du sama xelum bopp laa lay tontoo. Dañuy dem ca alquranul karim, balaa ngaa wax wala tujaadilu ahlal kitaab, sama tontu foofu la ne. Loolu mooy lan? Borom bi daa wax foofu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, waaye wala zikrullahi akbaru. Julli dafay dàq ñaawteef ak lu nu sib, waaye wala laam la indi foofu de, wala zikrullahi, giñ naa ne tudd Yàlla akbaru moo gën a màgg. Sëñ Tuubaa nee na sama tontu foofu la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Képp koo xam ne sa làmmiñ dafa tooy xepp ci tudd Yàlla, sa làmmiñ rek la wax, dafa tooy xepp ci tudd Yàlla, booy faatu dem aljana. Kon yow mi ko saxoo, foo jëm? Yow amuloo ko waxtu, amuloo ko heure, amuloo ko jamono, amaloo ko benn am ak jot wala ñàkk jot. Yow daal baat bi daa takkook yow ci tudd ak ci xalaat. Mbokk yi, jaamu Yàlla gu sax gu borom du tàqali ko, foofu rek nga ko mën a amee. Ndax it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon nañu ne afdalu ma aqulu ana wa nabiyyu min qabli laa ilaha illa Allah. Li gën ci li ma doon wax man ak bépp yonent bu ma mës a jiitu may baatu laa ilaha illa Allah. Ndax xam li mu wax bari na de, waaye naan waxam yépp baat boobu ci gën. Kon baat boobu la Cheikh Moussa doon woote, baat boobu la Cheikh Moussa xamal ñi fi teew tey, baat boobu la ñuy dénkaane képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci mbooloo mi, di ànd ak kuréel yi, di ko tudd te xamagoo ko, yëgagoo ko, laxasaayul xam ne xam ko rek ay sa farata, waaye yëngatu gi du sa farata. Képp koo xam ne jullit nga te gëm ne da ngaa war a ut sëriñ, demal nga fexe xam baatu laa ilaha illallah. Sëriñ ba, sëriñu aqiqa wala sëriñu tasawuf, dara du liggéeyam ci kaw suuf du dul jëbbu jaam ci Yàlla. Kooku la Sëñ Tuubaa wax ne soo ko amul nag fa taktafi bi ma nasa xiyaaru salafi. Mbokk yi, buñ bëggoon a misaal Cheikh Moussa ci biir sëriñ si, da ngay xam ne kii mooy seyxul kaamil, parce que murabbi la, mursid la, naasix la, alim la, aarif la, taqiyu la, naqiyu la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Barakallahu fiika. Kaddu yi jote na te leer na, mate na ci bépp matuwaay. Dénkaane bi doy na bi yóbbal. Jërëjëf, yal na nga fi yàgg te wér yaa rabbi. Waa mbokk yi, ndaw yooyu yoroon ay carte di wër, carte Daaru ca Kanam la, ay barkelu la yoo xam ne jëmul fenn fu dul ci lii ñu sembu nii, te fas yéene jébbal caabi yi ku tedd gi Seydina Aliou. Foofu rekk la jëm, amul lenn luy wadd jëm fenn fu dul fii. Ñoom ñooñu ñoo doon wër di joxe ay carte barkeelu, te xeebuñ ci dara nag, lu ci waay am sànni ko ci, bokkee ko ci mbir yi, donte kon bokkoon nga ci, waaye lu baax du doy. Doomu aadama buy liggéey ci àdduna, bu bëggee, bu liggéey ba am 10 000, bëgg 20. Soo amee 20, bëgg 100. Soo amee 100 rek bëgg million. Yaag moom, yaag moom ne man fi nga koy dem ba yàgg nga ne man su ma amoon milliard. Moo tax lu baax du doy. Kon nag ku defoon defati, def lu baax duñ ko arrêté. Carte barke laa ngo ci Daaru ci Kanam. Kon
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom. Defuñ borom keneen ku dul Yàlla. Defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, am